Ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Ñu ngi fii ci commune Notto Gouye Diama, ci mairie bi, ci association handicapé. Dañ ñëwoon fii tey samedi ak dimanche doon def benn formation. Léegi nag sunu soxna su baax si moo jiite woon formation bi. Waaw, léegi dañ koy posé mu wax formation bi ni mu tëddee. Après su paree ñu jox ki jiite handicapé yi mu questionné leen ndax lim leen doon jàngal dugg na am déet. Ñu bëgg mbokk yi buñ ko yëgee ñu bàyyi ko xel bu baax, parce que suñu mbokk association handicapé yi dañ leen bëgg a jàppale bu baax, ndax lu mel ni yalwaan ci mbedd meeg yooyu dañoo bëgg ñu bàyyi ko, futti ko di liggéeyal seen bopp ak lu leen askan wi jàppale. Kon soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Baye Sarr, na nga def?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Maa ngi nuyu mbokki Notto association bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur seen sant. Te di kontaan bu baax ci formation bi ngeen def fan yii, muy samedi ak dimanche. Formation bi nag daanaka Gora Gueye moom moo ñu gën a soññ sax pour formation bi, ne kaay leen jàppale jigéen ñi Notto yi, parce que dañoo war a liggéey, dañoo toog rek, amuñu benn activité. Te xam nga nag waaye laa ku nekk xam na ne moom ku bu amulee lu muy yëngu rek day daal di def naka su dul noonu, mooy li ñuy bañ mooy yalwaan. Te yalwaan mënul jëmale kër kanam. Yalwaan vraiment nekk na loo xam ne tey kenn warut a taxaw di yalwaan, parce que nekk handicapé rek loolu moom warul tax sax nit di yalwaan. Handicapé, nekk handicapé warut tee nit mën a liggéey. Ak nag ban façon liggéey lay liggéey, liggéey yoo xam ne yi handicapé mën na see yëngu-yëngu boo xam ne bi du soxla dara dara kenn, ndax nit la rek, ci askan bi la bokk. Waaye nekk handicapé nekkul ne dangaa war a toog di yalwaan, dangaa war a liggéey comme nekk ci bureau yi, nekk ci biir kër yi di liggéey, nekk ci nu mu tudd, ci boutique yeeg lu ne. Fan lu waaye lu valide bu ko liggéey rek, handicapé war na ko mën a liggéey. Te li may wax nii maa ngi koy gën a wax ci turu maire bi, maa ngi koy nuyu de passage, vraiment bëggoon naa ko gis fekk ma ko fi. Waaye nag maa ngi kontaan ci tam dalal gi ñu dalal ci maire bi, ndax tey xam na samedi dimanche la moom mënu fee toog, waaye nag ubbi nañu maire bi. Kon donc yaakaar naa moom dina dugal ci loxo ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat bu fekkee handicapé yi kese kenn dugal ci loxo tam du dem. Kon nag maire bi, defe naa waa Notto ñu ngi lay tàllal loxo, te vraiment bëgg naa fi ñëw tasewaat ak yow, ndax des na beneen formation bu ñu leen war a defal, mais ñoom nee nañu amuñu moyen. Kon donc yow maire, yow yaay premier partenaire, yow yaay premier partenaire, donc kon war nga see jàpp bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ la, sant la bu baax. Lii nag moom eau de javel la, ku nekk xam ne eau de javel liggéey bi nii, macha Allah, lii moom moog bi ci bitig yi benn la. Usine bi gënalu leen dara, moog bitig yi benn dong dong la. Lii usine bi liggéey moom la ñu liggéey nii, tubaar fakàll mi ngi nii, def nañ seen mandarga. Te ñii def naa moom ku leen jàppale ñu dem de. Maire, def naa lii moom boo ko gisee war ngaa xam ne lii ñii ku leen jàppale ñu dem. Lii yemuñu fii képp, war nañoo liggéeyaat leneen ak leneen ak leneen. Bu ñu sañoon nag tey bu fekkee amul handicapé bu liggéey ci maire bi, nga jël leen ci maire bi ñuy liggéey, au moins ñoo xam seen bopp, ñu gis ci seen bopp. Parce que tey fekkee amul benn handicapé bu liggéey ci maire bi, kan mooy jooyal handicapé yi? Bu fekkee amul conseil ci handicapé yi, kan mooy jooyal handicapé yi? Kon nag tey maire, ah, tàllal nañ la loxo, tàllal nañ la loxo bu baax a baax a baax. Bëgg nañ fi defaat beneen formation, mais yow la ñuy xaar. Xool démb ndékki, añ, paas, lépp ñoom ñoo ñu ko tasal. Te xam nga loolu metti na. Boole koog nag war a dem Dakar di jënd ay butéel, ñoom amuñu moyen jox ñu ndékki, jox ñu paas, vraiment dañu jëlal oto garage ba fii, dafa metti. Kon maire, ñu ngi lay tàllal loxo, di la xaar nag sa ndimbal. Vraiment maa ngi lay nuyu.
Formation bi ñan nga ci àndal?
Formation bi nag maa ngi ànd ak benn relais bu Pambal, muy Antoinette Tine ak Ndeye Tine Yaay Fall. Man nag maa ngi tudd Absa Diouf, man maa leen di accompagner, man tamit dama leen di jàppale. Parce que handicapé kese mënul liggéey, il faut mu am valide bu nekk seen biir. Kon nag fekk fi am na relais, ah, monsieur le maire nga jàpp ci relais bi ñëw ci liggéey bi. Ak képp ku ko dégg te mën leen jàppale mu ñëw ci.
Jërëjëf.
Waaw, Baye Zale nag yow tam ñu ngi lay gërëm, parce que yow nag da nga nekk góor boo xam ne yow da ngaa oyof, ndax wax dëgg Yàlla lii yëpp, ah, dugal nga ci sa loxo yow tam. Ndax góor a laa fi tudd, waaye yow tam yaa góor yéen a ànd tam du jàppale ci handicapé yi.
Merci.
Vraiment bala may ñëw sax damaa ñëw ma ne Baye Zale nga ma kan moo la wax sama tur, mais ñoom ñoo la doon waxtaane, parce que ni nga leen di jàppale, ni nga leen di taxaw moo tax ñu sa tur jiitu la fi. Moo tax ma xam la. Mais nag bu fekkoon ne da nga dem toog di leen seetaan, kon du ma xam sa tur.
Merci.
Kon nag jàppale gi ak wane nga ko tey aussi.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Di la sant, di la jaajëfal. Ah, soxna yi. Kon jërëjëf jëf.
Merci. Mais waa léegi sa élèves yi nga doon jàngal, est-ce que ñoom li nga leen jàngal depuis démb ba léegi, est-ce que dugg na wala duggul?
Waaw, ci loolu laay ñëw nii léegi, parce que comme def Ak pratique. Léegi nag dama leen di laaj kenn par kenn, ku ne ma wax la ni ñu commencé ba ci mujjantal bi, nga wax ma ko saa nga xool kay, loolu moo ci des.
Léegi.
Ñëw nii. Waaw.
Kon bisimilah.
Bisimilah, yow soxna Absa, dama lay laaj tey eau de javel boo ko doon defar tey, nan ngay waajale sa eau de javel? Waajtaay bi nan la? Lan ngay jënd nga mën a defar eau de javel?
Li ngay jënd?
Waaw.
Ah, bi nga ñëwee de, dañoo wax ne dañuy jënd ñaari paan, ñu jënd ñaari tame, ñu jënd 4 meetare diril, ñu jënd 4 meetare diril. Suñu paree ñu jënd lantinoor, ñu paree ñu jënd 4 meetare diril. Suñu paree ñu jënd, ñu def liibaru eau de, jënd eau de javel liibar. Bu ñu paree ñu jënd genn waa liibaru xeme. Après bu ñu paree ñu jënd étiquette, ñu jënd biteel. Après bi ñu paree ñu jënd, nu mu tudd sax, safran. Waaw, loolu de lañ jëndoon.
Waaw, léegi Soo jëndee loolu ba pare nag, booy waajal defar eau de javel, noo koy defee?
bi ñu ko jëndee teg ko. Waaw, sooy waajal, da ngay dem duy sa ndox ca robinet ba, ñëw teg. Nga natt 20 biteel, 20 liitar ndox. Nga sotti ci paan bi. Nga jël liibaru eau de javel, nga sotti ci, nga jël bant bi, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal ba mu mat ay 20 minutes. Parce que yëngal boobu dafa war a seey. Bu seeyee ba nga xam ne seey na, nga daal di jël xeme bi, jël waa liibar bi nga sotti ci. Ngay yëngal, te boo koy yëngal nag, ngay def nii, dangay bañ a arrière. Di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal ba mu seey, ba seey, ba nga xamante ni nii seey na, nga daal di jël safran bi ñaari paquet nga sotti ci. Boo ko sottee moom it nga jaxase ko ba mu jaxase ko. Soo paree nga daal di koy teg foo xamante ni nii dara du yëngu, ndax yëngu bi baaxu si. Nga daal di koy teg, nga jël sa diwlin nga takk, ndax takk boobu nga koy takk mooy waral bëggoo mbóot di si tàbbi wala jinax di ci tàbbi wala leneen di ci tàbbi wala unk wala leneen. Mën nañ see dee, nga loral leen seen bakkan ak tamit eau de javel bi yàqu. Loolu tamit ñu ko ciy sóoraale. Loolu tamit ci liggéey bi la. Suñ paree, heure bi ñu ko defaroon dañ koy tëj, bàyyi ko noonu ba suba, parce que samedi lañ ko commencé woon defar, tey ci dimanche bi lañ koy eggale. Léegi dimanche bi nag bi ñu ñëwee, ñu commencé xeeñ. Bi ñu commencé xeeñ, da ngay jël diwlin.
Waaw, léegi segg Léegi segg bi dama lay laaj, yow soxna si, noo tudd?
Si.
Aji.
Aji, yow booy segg, yow nooy def?
Dangay jël xentukaay bi, daal jël diwlin bi, daal ko si lëmës, daal di xent première, après nga jëlaat deuxième, nga doublé waat morceau bi, daal teg lii bi, daal tegaat beneen xentukaay bi, daal di xentaat li si des, nga teg ko ne, daal di commencé nag daal di sol.
Léegi booy segg, est-ce que di nga yëngal paan bi?
Déedéet, dangay def ndànk.
Dangay Est-ce que bu fekkee am na lu weex lu siy jàll, noo koy def?
ba tey. Ba waaw. Bu koy bàyyi teg ne.
Dangay teg mu bañ a jàll lu weex.
Waaw.
Ah, kon yaakaar naa ne
Jàll na.
Ah.
Merci.
Yéen waa Noto, vraiment man kontaan naa ndax Ndax moom lii moom yombul.
Ñun ñoo kontaan, wax dëgg Yàlla.
Voilà, merci.
Ah, sëñ bi, noo tudd?
Mor.
Mor Diop. Moom léegi yow, butéel yi nga xam ne moom la ñuy defee, léegi yow bu ñu la joxoon butéel yi pour taf ko, nooy def? Saañ bi noo koy saañee?
Ngay teg ba mu niwate.
Waaw.
Nga bës ko mu wàcc.
Waaw.
Mu seere ba mu seere.
Waaw.
Waaw, waaye waaw.
Léegi ticket bi?
Étiquette bi nga teg ba mu ñëw ba mu balance.
Waaw.
Nga bës wàcc, bës ko mu ndànk ba mu.
Nga mën a bës.
Waaw, nga bës.
Ah, kon de man def naa bay daal. Sama gars yi moom kontaan naa si ñoom lool.
Kon élèves yi daal, affaire bi dugg na. Merci.
Kontaan naa trop vraiment, ndax parce que lii rek laa doon séntu ci yow.
Jërëjëf.
Li ci des mooy continuer, bu leen dara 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 tax a bàyyi. Gis nga, yéen xam nag nu ngeen def ba Dakar ngeen seet monsieur le maire tey, monsieur le maire bu fekkee ne tey di ngeen ko tegal, nee ko na leen may léegi léegi xaalis, man ma dem Dakar jëndal leen lu mat 200 butéel, ñoo tegal leen ko.
Merci.
Man aw ma jot, man dama bari programme, dama bari lu may liggéey, te xam naa ne yéen xam leen usine bi. Bu fekkee dama war a ànd ak kenn, ma ànd ak moom, ma yóbbu ko ba ci usine ba, ma wan ko fi ñuy jënde. Mais monsieur le maire, yow la ñu tàllal loxo. Bu ñu mayee xaalis, xaw ma ñaata la ñuy may. Ah, numéro fi mu Mi ngi ak ñoom, jox naa leen ko. Su bëggee moom na woote mu laajte ba xam ñaata lay jar. 100 bouteilles ñaata lay jar. Man nag du ma dem Dakar pour benn 100 bouteilles.
200 bouteilles.
200 ba 300 moo may yóbbu.
Waaw.
Wax ko monsieur le maire. Su ma demee ma wan ko kenn mu ñëw jënd, loolu moom mën naa leen ko may.
Voilà.
Waaye nag paas bi aller retour, monsieur le maire moo ñu koy jox.
Merci. D'accord.
Ah, fond bi ñu jëndee.
Merci.
Monsieur le maire, loolu lañ la ñaan.
Waaw.
Nga jàppale ñu ko waa Notto. Man nag wax dëgg Yàlla moom, ah, dëgg dëgg, monsieur le maire, maa ngi xool fii nag moom, yow yaay si premier partenaire, tàllal nañ la loxo.
Merci beaucoup. Waaw, kon.
Kontaan nañu.
Kontaan nañu.
Kontaan nañ si Yàlla bi fi nekkee ba léegi da nga kaf ak ñun.
Kontaan nañu bu baax. Kontaan nañu bu baax.
Ibbi nu sa bopp ba ñu mën ba ñeme la, ba li ngay wax man ñu mën cee concentré, ndax am na loo xamante ni boo ñu ko woon tamit duñ ñeme. Waaw, kontaan nañ trop ci yow. Ànd bi yal na continuer te ñu passé yi yeneen projet yi suñ kanam, nga jàppale ñu ci.
Merci.
Ñoo ngi sa ginnaaw. Jërëjëf, yàlla na taxawaay bi yàlla. Nday, kontaan nañ ci yow ak sama xarit kontaan naa si
Ñun daal waa commune Notto Gouye Diama tàllal nañ la loxo.
Sax dalay may jàmm.
Beneen yoon.
May la doole ba Kontaan Yàlla na taxawaay bi yàlla ci barke Sëriñ Bamba, kontaan nañ.
Beneen formation. Tàllal nañ la loxo.
Waaw, kon lii moo nekkoon.
Nañu suñu baay bi, Baye Saliou.
Jërëjëf Baye.
Bu ñu amoon keneen ku mel ne moom tamit, handicapé dinañ gis seen bopp.
Merci.
Seetaanuñ ci dara lu dugg lu nekk rek ma nga ci. Ñun tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu ni mu taxawoo nii, Yàlla ko suñ borom taxawoo Yàlla ko Yàlla rus suñ njabootam, bàyyi ko ci suñ kanam mu gën ko.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Waaw, Baye Sall.
Kontaan nañ lool.
Merci beaucoup. Waaw.
Ñaanal leen, jërë ngeen jëf.
Merci.
Baye Sall, ku mat a ñaanal nga. Ndax yaa ngi suñ ginnaaw, xeeboo ñu.
Jërë ngeen Jërë ngeen
Wax dëgg Yàlla, nit ñi dañuy xëy di wëri borom alal, nit ñi xëy di wëri borom doole yi. Yow nga xëy wëri ñi nga xamante ni ñu amuñu kàttan, di leen dimbali te Yàlla tax. Yaa ngi liggéey nag Baye Sall te Yàlla tax, waaye yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gis na la nag.
Waaw, kon dafa mel lii moo nekkoon formation bi ci association handicapé. Vraiment kontaan nañ ci ki yore woon liggéey bi. Vraiment kontaan naa ci lim posé élèves yi, vraiment tontu nañ ko 100 %. Ñu ngi koy yëgal ne ko yow yaa nekk suñu premier partenaire incha Allah ci commune Notto. Ñu ngi gërëm monsieur le maire parce que dañ ko war a gërëm, ndax fii mën naa ko waxal ndax conseil laa ci maire bi. Te it am naa cër ci moom. Kon li ñu wax ni incha Allah dina dem ci moom. Bu ko yëguloon sax, su ma nee nekkal ma fi, dinaa ko fi nekkal. Kon ñu koy yëgal ni sa commune ñu ngi doon def formation tey. Commencé na liggéey bi nag, mais yow yaay suñu premier client. Nga bàyyi xel handicapé yi, say njaboot lañu, say mbokk lañu, say lépp lañu. Nga jàppale leen loolu ngeen mën a jàppale. Ñu ngi lay ñaanal tawfiix ak fan wu gudd ak nga réussir. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, merci.
Kontaan nañu.